Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usallimukum bi tahiyatul islam, tahiyatu ahlul janna fil janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad ak waa këram, di leen nuyu nuyu bu gën ci nuyoo yi, di nuyoo lislaam, di nuyoo waa aljana, te moom mooy yal na jàmm Yàlla ak yërmaane Yàlla nekk si yéen. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission Ëttu Lislaam. Tey ñu fiy dalal suñu yaay Seyda Ndeye Fatou Faye. Ñu nar a waxtaanee aziwaaj, moom mooy mariage, ak njëriñ yi si nekk, ak lu tax Yàlla sant ñu mariage, sëy, ak njëriñ yi si nekk ci société bi, waaye ci nit ku koy def. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Yaa Seyda, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di la wax nga nuyoo askan wi lay seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi jaala ziwaaj sunnatan maadiya fi xalq wa manhajan hamidan fi lbashar, wa huwa ayatu azima min ayatihi liqawmin yatafakkarun. Qaala subhanahu: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma, inna fi zalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmi din. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Maa ngi am mbégte lool, soxna Aïcha, ci di wuy si invitation bi nga xam ne moom nga ma invité ci seen chaîne YouTube Ëttub Islam. Di am mbégte lool di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, nuyu lislaam mooy jaamu Yàlla ak yërmande Yàlla nekk ci yéen. Kon thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee, comme ni nga ko waxee rek, moom mooy sëy ci islam. Sëy nag, ndax comme islam bàyyiwul dara ci sunu diine, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy dem leeral la ñu lépp li nga xam ne moom la ñuy soxla ci sunu dund ak lépp li nga xam ne moom la ñuy soxla ci sunu àllaaxira. Borom bi subhaanahu wa taala leeral na ko ci téereem bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko nu mu gën a leeree. Kon tey jii thème bi nga xam ne moom ngeen ñu tànn pour ñu war koo waxtaanee, moom mooy sëy, sëy ci islam. Lan mooy sëy ak naka la islam yoonalee li nga xam ne moom mooy sëy? Kon tey jii sëy bi de, buñ ko doon jàngat ci islam, moom mooy lan? Aqdu yaxillu kulli min zawjayn istimtaa bi saahibihi. Moom mooy fas wala buum bi nga xam ne moo lënkalante ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy sëy, pour ku nekk mën a bànneexu ci sa moroom, te boo ko defee am ci yoon. Buñ doon lan laajte lan mooy àtteb sëy, kon de sëy, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko yoonal ci téeram bu kawe bi nga xam ne moom mooy alquraanu karim, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam leeral nañu ko ci sunnaam. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: fankihu ma taaba lakum min annisa masna wa sulaasa wa ruba, fa in xiftum an laa taadilu fa wahida aw ma malakat aymanikum. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci téeram bi kawe bi: na ngeen takk ci soxna yi ñaar ba ñett ba ñeent ba ñeent, waaye boo leen demee ba ragal ñàkk a maandu wala jeng, na ngeen yem ci kenn. Kon loolu day wane ne borom bi subhaanahu wa taala moom moo yoonal li nga xam ne moom mooy sëy. Waaye sëy boobu tam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññ na ci ay saxaabaam, daan na leen wax: yaa machara sabab, man istata minkum baa fa yatazawaj, fa innahu aadu lil basar wa ahsanu lil farj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax: yéen xale góor yi, ku ci mat rek na nga am, wala ku am loo dencee soxna na nga denc. Ndax lan? Denc soxna boobu de moom moo gën a mën a fàgg say bët ba doo tàbbi ci araam, waaye moom moo gën a mën a sàmm say pay. Kon loolu ndigal la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ndigal la bu jóge tam ci sunu borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaax nit ñi ñuy takk ñi nga xam ne dañuy jur ak jigéen ñi nga xam ne dañoo am ñeewantal ci seeni borom kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax fan ki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax: tazawwaju wududul walud, fa inni mukaasirun bikum umam yawmal qiyam. Na ngeen takk jigéen ñi nga xam ne dañuy nangoo sëy, waaye jigéen ñi nga xam ne dañuy nangoo jur, ndax jur yooyu ñuy jur, mu demee ba yowmal xiyaam, man dama koy puukarew ci kanam yonent yi. Ndax xam ngeen ne yonent yi bu yowmal xiyaam, ku nekk da ngay ñëw ak sa mbooloo, ku nekk da ngay ñëw ak sa xeet. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay xeetam, ñun lay daal di tiitaroo, te ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci.
Sëy boobu tam nag dafa am ay ponk ci islaam, ndax islaam bàyyiwul dara, daf koo yoonal, waaye daf koo yoonal ba pare utal ko ay ponk. Comme nu julli amee ay ponk, noonu la sëy amee ay ponk. Kon sëy pour mu daal di wér dina am ñeenti ponk. Ponk bi ci njëkk moom mooy lan? Alwali, moom mooy kilifa bi nga xam ne moom mooy maye, wala ki nga xam ne moom lañ dénk soxna xale bi pour mu mun ko maye. Wa huwa abu zawji aw wasiya, wala mun na nekk papam, mun na nekk tam càmmiñam, ndax papa bu fi nekkulee càmmiñ mun na taxaw place papa wala rakk papam wala yu mel noonu. Ñaareel bi, kon sëy pour mu am faw mu am shahadataan, shahadaani, dina am ñaari góor yi nga xam ne dañuy seede. Wal muraad bi shahadayni an yaxdura aqd isnaani fa aksar, lu mu mina rijaal, lu mu néew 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 ñaar wala lu ko ëpp nañ teew ci bu ñuy fas sëy. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: wa ashhadu zawi adlin minkum, na ngeen ut ay ñi nga xam ne dañoo maandu waaye dañoo wër ñu leen di seede. Kon islam lu bëggul lu amul seede bëggul, moo xam sëy bi day am seede waaye fase tam day am seede. Kon islam léppam daf koo teg ci lu leer. Ñetteel bi, siatu aqd, nuñ koy fasee. Mën nga ñëw ne ki nga xam ne moom mooy ku góor ki: dama bëgg nga may ma sa doom ji, wala dama ñëw ñaan si xale bii nii. Su ko defee buñ la ko mayee, loolu bokk na ci arkaan yi nga xam ne dina tax sëy bi daal di nekk lu wér. Ñeenteel bi ci bokk na ci arkaani nikah moom mooy almahr, can aw sadaqa, ñeneen ñi di ko tudde sadaqa, ndax alxuraan indi na ñaar yépp. Mahr boobu mooy li nga xam ne moom ngay jox xale bu jigéen bi, bu mu bëri ba nga yéem ko, waaye tam lu mu ndaw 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 nanga ko ko jox, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko doon wax. Borom bi tam subhaanahu wa taala junj na ko ci alquran: wa atu nisa sadaqaatihinna nihla. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi koy wax ci suratu nisa: na ngeen jox jigéen ñi li nga xam ne moom mooy seen sadaqa, seen can, mu nekk loo xam ne lew na leen doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax: altamis walaw bi xaatam, na nga cankat waaye doonte sax amoo amoo amoo, waaye bi dee jaaro weñ nga am sax nanga ko canalee ku jigéen. Kon ku jigéen kenn du ko mayee noonu gratuite, ndax jigéen dafa nekk loo xam ne dafa fort. Waaye nag sopp nañ ngay oyofal li nga xam ne moom mooy can boobu, comme li nga xam ne xale jigéen ñi moom lañ jël léegi. Te boo seetloo sax sëy yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp can, lu ci ëpp du mujj fenn wala du dem, ndax looloo xew ci jamono ji, ay oto, ay kër, lu ne ngay gis. Donte dagan na nag, ndax jigéen moom amul njëg, loo def ci moom, loo def ci moom, donte xintaar la sax, ndax yoon borom bi subhaanahu wa taala nee na donte da ngeen leen jox sax xintaar, xintaar bu ñu ko doon xayma ci arab alal gu bëree bëri bëri la. Bu ko jox ko jigéen ki ba jàpp ne li nga ko jox ni mën na tax nga jënd ko wala danga koo naw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: azamu nisa baraka aysarahunna mehra, jigéen de bu ci gën a am barke ci sëyam mooy can bi nga xam ne moom moo gën a oyof wala moom moo gën a ndaw. Kon can bu oyof taxul terewul nga jur ay doomu waliyu, can bu oyof terewul nga jur ay doom yu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, te moom du waxantu, lépp li nga xam ne wax na ko borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko wax loo. Kon sëy nag am na ay àq, waaye àq yi mushtarik la, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñoo ci yem. Dafa am àq yoo xam ne ku góor ki ku jigéen ki ñoo ci yem, waaye dafa am àq yoo xam ne ku jigéen ki la moo ko moom, am àq yoo xam ne ku góor ki moom moo ko moom. Bu ñu dem ci àq yi nga xam ne ku jigéen ki moom moo ko moom ci borom këram, ndax àq yooyu borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko saxal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam moom moo ko saxal. Yonent bi borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf. Yéen jigéen ñi de am ngeen, yéen jigéen ñi de am ngeen njekk ci ñu góor ñi comme ñoom nu ñu amee njekk bi nga xam ne da ngeen ko war a doxalante seen biir. Kon njekk boobu, kon ku góor ki na dund ak moom ci njekk, loolu àq la ci ku góor ki mu dund ak soxnaam ci njekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax: inna lakum mina nisaikum haqqan wa nisaikum alaykum haqqan wa min hadhihi alhuquq nafaqatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jigéen ñi am ngeen àq yoo xam ne ci ku góor ki la war, waaye yéen tam am ngeen àq yoo xam ne daf leen a war ci seen boroomi kër. Àq yooyu bokk na ci bu ci njëkk nafaqatiha, Min taam wa sharab wa kiswa wa sakan bil maaruf. Ku góor ki moom la war muy financé ku jigéen ki, moom la war muy dundal ku jigéen ki, moom la war muy jox ku jigéen ki mu naan, waaye moom la war tam mu koy wodd, waaye moom la war tam mu dëkkal ko, waaye ci lan? Bil maaruf, ci njekk. Waaye waru kaa jógee ci kër bu oyof wala kër gu sàkket dem yóbbu ko ci étage, chaque jour mu ne ko fi mu la jëlee ak fu mu la yóbbu. Déedéet, bil maaruf la war a nekk. Na ko dëkkal, waaye tam na ko dëkkal ci njekk, ndax borom bi subhaanahu wa taala loolu la ko sant. Yonent bi salaa salaam am na benn waay bu ñëwoon ci moom laaj ko lan mooy àq jigéen ci borom këram. Mu ne ko tut'imuha iza tamat wa taksuha iza iktasat wala tadribul wajh wala tuqabbih. Yonent bi salaa salaam dafa amoon benn ku ñëwoon ci moom di ko laaj lan mooy àqu jigéen ci ku góor jëkkëram. Mu ne ko na ko leyal, na ko lexal bu lekkee. Kon ku góor ki amul droit lekk wala joxe mbaxal sa biir kër génn di reere ay dibi wala ay ginaar. Kon ku jigéen ki, ku góor ki lu muy lekk moom loolu la war a lekk, waaye lu muy naan tam moom la war di naan, waaye lu muy sol tam moom la war a solal ku jigéen ki. Waaye warul tabaski jot wala événement jot mu solu jeesneer bu rafet moom ku góor ki, bàyyi ku jigéen ki muy sol ay xartum wala mbañ koo solal, ndax loolu nekkul ndam ci ku góor ki, waaye nekk gàcce la tam ci ku jigéen ki. Waaye nag ku jigéen ki tam bu mu ko teg fitna, bu mu ko laaj li nga xam ne moom la amul, na ko laaj ci li nga xam ne moom la am wala li nga xam ne moom la moo tolloog dooleem. Wala tadribul wajh, waaye yonent bi nee na waaye bu mu dóor mukk xar kanamam. Wala tuqabbih, bu mu ko ñaawal, bu mu ko xas ci biir nawleem. Wala tajhar ila fil bayt, waaye nag warul di ko xijr. Xijr moom mooy lan? Gàddaay ci biir néeg. Loolu sax borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko may góor ñi, waaye dafa am yoon. Ku jigéen ki boo leen jotee wala boo ko meree na yem ci biir néeg bi, waaye amoo droit nga mere ko nga génnee ko ci biti ne jour yi dama ko mere, na génn sama néeg wala na génn kër gi dem beneen kër ba ñu juboo. Déedéet, amoo ci droit. Hijra bi warut a génn néeg bi. Kon hijra bi fan la war a mën a yem? Ci biir néeg bi. Mooy boo leen génnee kenn waru leen a xamal, mais contraire bi moom mooy am. Boo leen jotee ci biir néeg bi, ci waa biti ñoom ñoo koy njëkk a yëg wala ak waa mbedd bi, te loolu nekkul. Wala sax nga manifester ko ci sa téléphone di ko statut, loolu la ñuy gis ci jamono ji, mais loolu yëpp nekkul li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala noonu la ko yoonalee wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ñu doon jàngal. Ñaareel bi istimta, fa yajibu alayhi an yataha walaw marra fi kulli arba ashhur, war na ci moom muy sëy ak moom. Loolu ku jigéen ki bu fi nekkee, ku góor ki nekk fi, lu mu gàtt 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 4 weer yu nekk war na sëy ak moom. Ndax yonent Ibnu Omar amoon na jamono, Abdullah Ibnu Omar mu ne leen képp ki nga xam ne génn nga te nga nekk ci biir Madina bi, nga génn dem jihaad yi wala nga génn jàng ji wala nga génn defi daawa, bu fa weesu 4 weer, 4 weer bu matee na nga ñibbisi, su ko defulee dinaa dal sa kaw. Ñetteel bi almabitu anha, ku góor ki ak ku jigéen ki bu fekkee ñoom ñoo nekk, ñoo war a dafa war di fanaan ci moom, ndax loolu tam àq la ci ku jigéen ki. Ñeenteel bi ci àq yi nga xam ne ku jigéen ki moo ko moom ci borom këram wala ku borom këram amel na ko ko, alqism laha bil adl, bu fekkee daf ka yor ay moroomam na leen yemale, na maandu seen diggante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kaan lahu imra'atan yamil li ahadiha ala ukhra jaat yawm alqiyama wa axasahu saqa alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ki nga xam ne danga am ñaari soxna nga jeng ci kenn ki, booy ñëw yowmal xiyaam dangay pant ba mel ni kuy waaja daanu. Kon nañu muslu lool, te loolu moom moo bëri. Da ngay am ñaari soxna, xool kenn ki moo xam moo gën a ndaw wala moom moo gën a jonge, nga yëkkati ko teg ko ci kaw keneen ki, te loolu lu mu mën a indi ak lu mu mën a jur ci seen diggante. Mbugal bi ci gën a ndaw rek, féewale nga sa ñaari jabar, dootuñ juboo, te loolu day dem ba topp ay doomam. Waaye yowmal xiyaam nag lu lay xaar looloo gën a rëy, moom mooy lan? Yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku la gis da nga xam ne kii dafa jengoon ci ay diggante ñaari soxnaam, ndax ñëpp lay gis nga sa benn côté bi jeng ba mel ni luy waaja daanu. Kon yal nañ ci Yàlla musal. Kon àq la ci ku góor ki mu yemale ay soxnaam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne fen xiftum an laa taadilu fa waahida, bu fekkee da ngeen a dem ba xam ne yéen ñii kat mënoo leen a yemale, na ngeen yem ci kenn kat, ndax moom moo gën Ci yéen su ko defee ay mbugal du leen ci mën a fekk yowmal qiyaam. Juróomeel bi bokk na ci àq yi nga xam ne ku jigéen ki daf koo am ci boroom këram, an yuqiima indaha yawma tazawwajihi biha sab'an in kaana bikran wa salaasan in kaana sayiban. Bu fekkee dangaa takk soxna si mu nekk jànk, war na ci moom nga fanaan ci moom 7 fan. Waaye bu fekkee dafa nekk jeeg wala koo xam ne mos na sëy, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga fanaan ak moom 3 fan. Su ko defee nga daal di continuer ay loo bi ci say yeneeni soxna. Bu juróom-benneel, bu fekkee dafa dem ba faatu, ndax islam dafa am kóllëre, boo nekkee nit bu demee ba faatu tam terewul kóllëre bi day daal di continuer. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yoo gisoon mbokk Xadija daf leen doon teral, ba yaa Aysa daa xawoon cee fiir ne ko: "Yow màgget boobu." Mu ne: "Ah déet, màgget boobu nag bu ma ñëpp bàyyee moom moo ma topp, bu ma amulee moo ma jox alalam, moo ma njëkk a gëm, moo jur samay doom. Kon lu mu doon doon màgget ku am valeur la ci man, duma ko mos a fàtte." Su ko defee yaa Aysa daal di ne: "Ah, man de dellu naa ginnaaw, kon wax jooju dootuma ko mos a wax." Comme fii la la toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp nga xam ne bokkoon nga Xadija wala nga nekkoon xaritam, daf la doon teral, daf la doon teral ba ñëpp xam ko ci moom. Kon nit da ngay am kóllëre. Boo nekkee ak soxna si, bu demee ba faatu, àq la nga topp néew bi bañ koy suul. Su ko defee nga daal di continuer di ziar ay aqaaribam, mooy ñi nga xam ne ay jege ñaaleem. Léegi àq yooyu moom mooy àq ci nga xam ne ku jigéen ki amel na ko, amal borom këram amel na ko ko, waaye itam ku góor ki amel na ku jigéen ki amel na ko ay àq. Àq yooyu tam saabita dafa sax, waaye kan moo ko saxal? Borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko wax: wala hunna mislu lazi alayhinna bil maaruf. Waaye nag ne yonent bi, borom bi subhaanahu wa taala nee na ku góor ki ni ngeen amee àq ci ku jigéen, ku jigéen ki noonu la amee àq. Ni ngeen bëggee ñu leen defal njekk, na ngeen noonu la ñoom ku jigéen ki bëggee ngeen leen di defal njekk. Gis nga Ibnu Omar daan na wax: "Man damay taarlu ci sama soxna comme moom nu muy taarloo ci man." Kon ku góor ki, ku jigéen ki bu sangoo def ba mu baax, ku jigéen ki ñu toog sa wet, yow ku góor ki tam bul wàcc rek ak sa yére yi forox nga daal di daal jàll ci kaw lal bi, fekk mu la lal bu weex, loolu du ko neex, du neex benn jigéen. Kon nu ñuy bëggee nu ñuy toppatoo ñun góor ñi, ñun tam noonu lañ bëggee góor ñi, noonu lañ bëggee ku jigéen ki di leen toppatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Inna lakum min nisaikum xaqa", am ngeen ay àq de yoo xam ne ci ku jigéen ki lay jóge daal di jëm ci yéen. Wa haadihi al xuquq bokk na ci taatuhu bi maaruf, nga topp sa borom kër, waaye fan nga koy topp? Ci njekk. Bu la digalee loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle, topp ko. Waaye bu la digalee loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala digalu la ko, te moom daf laa bindu la, borom bi moo ko bind, bind la, digal la, digal ko, bu ko topp ci lool. Ndax lan? Laa taaqata li maxluq fi maasiyatil xaaliq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbindeef de kenn du ko topp ci lu loo xam ne dalay jëmee ci mooy borom bi subhaanahu wa taala, ndax sëy bi fii lay yem rek, mën na continuer, mën na ñàkk continuer. Te bu fekkee dangaa topp lu la neex, lu neex sa borom kër ba mu yóbbu la ci loo xam ne ay mbugal borom bi la, doo leen bokk bàmmeel. Te ku nekk si ñun, borom bi subhaanahu wa taala dina wéet ak yow di la laaj ba nga jàpp ne borom bi subhaanahu wa taala man kese la bind. Kon nañ leen di topp borom kër yi, waaye fan? Ci lu neex borom bi subhaanahu wa taala lay doon. Fala tuti'hu fi ma la taqdir alayhi aw yusaq alayha. Waaye nag ku góor ki waru ko mun a sant loo xam ne ku jigéen ki amu ko wala mënu ko wala ay coono la koy dikkal. Am na góor ñoo xam ne dañoo féex a féex a féex, dañuy mën nañoo jël sax seen njël bàyyee la ko yow ku jigéen ki. Te gis ngeen jigéen ñi ko borom bi subhaanahu wa taala bindee dafa néew doole. Su ko defee da ngay gis ndeysaan jigéen ñi dañoo daw a daw a daw ba sonn. Kon loolu boo amee tam ku jigéen, ku góor ki def na loo xam ne mën na ko indil ay daan, ndax am na loo xam ne ku góor ki la war ci biir kër gi.
Waxoon nga ko ci commencement bi sax, waxoon nga ni dépense góor la war.
Dépense góor la war, ndax waaye am na góor ñoo xam ne, na ma Yàlla jéggal, dañoo xaw a doy waar, dañoo xaw a doy waar, wala dañuy sax seen soxna yi ba dugal leen ci loo xam ne lebloo leen ci avec yi, lebloo leen ci natt yi. Su ko defee heure fay bu jotee nag, ku jigéen ki jaaxle, fu nekk mu fay dem di fa làqatu di ut ay ndimbal. Kon borom bi, borom këram waru koo sant loo xam ne munu ko, wala waru koo sant loo xam ne ay coono kese la koy dikkal. Waaye ku jigéen ki tam na xam ne dañ koy yilif, na xam ne borom këram moom mooy kilifam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dayo bu mu jox jëkkër wala dayo bu mu jox góor, demoon na ba ne: "Law kuntu amuran ahad an yasjuda li ahad la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sujjóot lu muy màgg màgg yépp, kenn lañ ko war a defal, moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye Sujoot boobu de, su ma demoon tey jii ba di ko jox nit mu koy sujootal moroomu nitam, kan lay doon? Boroom këram. Kon ngeen xam ne boroom kër de, ah, dayoom rëy na de. Islam jox na ko cër. Xanaa ñun jigéen ñi kay ñoo koy xaw a sàgganee, mais islam jox na ko cër. Ñaareel bi, xifaasan maalahu wa sawnu ardihi. Ku jigéen ki war na sàmm alal borom këram. Borom këram bu xëyee jee, comme day daw yi dépense, borom bi wàccee nañu ko su kër gi la ñuy wax ñu toog gérer njaboot gi, waxar na fii bu yóotukunna. Waaye nag bu ñu toogee, bu ñu toog jàpp télé yi, duñu lijjanti luy xew ci biir kër gi, duñu lijjanti suñu alalu borom kër. Déedéet, bu ñu toogee dafa am lu ñu war a toogee. Nañuy sàmm suñu alal borom kër, waaye nañuy sàmm suñu deru borom kër, ba keneen ku jóge fee ñëw bëgg a yàq sa deru borom kër, bu ko ko may. Waaye tam wa an laa taxruj min baytihi illa bi izni. Ku jigéen ki amul droit génn këram lu dul ndigalu borom këram la. Même sa borom kër bu génnee sax ngay dem foo xam daf laa bett, na nga ko woo téléphone, nga laaj ko ndigal. Bu la joxee nga dem, bu la nee bul toog, bul dem, nga daal di toog, nga daal di toog. Ndax loolu amoo droit génn sa kër borom kër lu dul ndigalam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bi nga xam da nga génn sa kër te lu dul sa ndigal borom kër, malaaka yaa ngi lay rëbb ba ngay ñibbisi. Kon la yër rëbbum malaaka bu ñu ko dara jaral. Waaye bari na jigéen ñi nga xam ne nga naan damay dem fii rek wala fii rek laa dem, soriwu ma, maa ngi ñëwaat léegi. Mën ngaa dem taseeg leneen, wala mën ngaa dem am ndog ci yoon bi. Sa borom kër lu muy wax: "Ah, man de yëguma ko, ndax ci biir kër ga laa ko bàyyi woon." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ban jigéen moom moo gën? Mu ne jigéen bi nga xam ne moom moo gën de mooy jigéen bi nga xam ne boo ko xoolee rek da ngay daal di kontaan. Ci lan? Ci waay bi, ci taar bi, ak nu muy toppatooyee, nu mu lay toppatooyee ak nu mu lay accueillir. Waaye nag boo ko digalee rek mu daal di def. Waaye boo génnee day sàmm boppam, sàmm la sa alal. Kon boobu mooy jigéen bi nga xam ne moom moo gën. Kon kooku àq la, waaye kan moo ko moom? Borom këram moom moo ko moom ci ku jigéen ki. Kon ku jigéen ki war na nekk koo xam ne borom këram bu ko xoolee rek day daal di kontaan. Waaye sa borom kër muy xëy, yére yi mu la bàyyee woon wala melokaan bu mu la bàyyee woon, wàcc fekkaat la fa, benn borom kër bëggu ko. Loolay waral yenn jigéen ñi di sàgganee côté boobu ba seen borom kër di def naka su dul noonu. Kon nañ jigéen nañ ko bàyyee xel lool. Ñetteel bi, àq la booy tukki nga ànd ak sa borom kër. Ku jigéen, ku góor ki buy tukki ànd ak soxnaam, waaye nag nekkul loo xam ne farata la wala dañ koy sarta woo ci biir sëy bi, ne man foo mënti dem dama lay topp mel ne sa takkandeer. Déedéet, loolu daf koy neex rek. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lum ñu doon jàngal saa yu doon dem, moo xam guerre la doon dem wala doon tukki, bu demee ba bari ay soxna da leen doon bantale. Ku ci bant bi tombi rek, yow yaa doon rafiqam, yow yaay ànd, yow lay àndal ba nu muy ñibbisee. Kon loolu sopp nañ ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko, histoire nettali nañu ko. Ñeenteel bi, àq la ku jigéen ki borom këram saa yu ko soxlaa mu jox ko boppam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bi nga xam ne borom këram woo na ko ci kaw lalam mu bañ, malaaka dañ koy fanaanee di rëbb ba bët set. Te loolu musiba la. Rëbbu malaaka xejul ci nit. Rëbbul malaaka, malaaka bu rëbbee rek borom bi rëbb na, te ñaanu malaaka borom bi subhaanahu wa taala du ko delloo. Kon nañ ciy bàyyi xel ñu jigéen ñi. Am na ñoo xam dañuy santal seen borom kër, wala bëcc xuloo ngeen ci bëccëg bi, wala laaj nga ko dara ci bëccëg bi mu bañ, nga ne guddi laa lay xaar. Loolu jigéen ñu bari ñu ngi koy def, waaye ñu ngi def musiba. Yal nañ ci Yàlla musal. Juróomeel bi, bu fekkee sa borom kër dafa nekk ci biir kër gi wala dafa teew, booy woor, woor boo xam ne naafila la nag lañ wax, nga tàggu ko. Bu fekkee tàggu nga ko mu ne la wooral, wooral naafila. Bu fekkee daf la ne déedéet, xaaral bu ma tukki wala xaaral bu ma dem nangam, nga woor, moom moo gën. Mais bu fekkee weeru koor la jot, nga xam ne weeru koor daf koo war, war la, mu taxaw carrément ne la doo fi wooree, bañal. Ndax lan? Koor gi yéen ñaar a ci yem, àtte bi yéen ñaar rek a ci yem. Borom daf la kaa sant, sant ko ko. Kon naafila boobu rek nga am droit tàggu ko bu fekkee mu ngi fi. Waaye bu fi nekku la, jaru nga koy woo téléphone, wala mu tukki nga naan ko damaa bëgg a woor te nekku fi. Ndax luñ ciy bañ rek mu dem ba bëccëg bi mu soxla la te fekk yow yaa ngi woor. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy àq ci ku góor ki ak àq yi nga xam ne ku jigéen ki la, waaye dafa am àq yoo xam ne tam ñoom ñaar ñoo ko séddoo, comme ni ma ko junjee sànq. Léegi ñu dem ci li nga xam ne moom mooy njëriñ yi nga xam ne moom mooy nekk ci sëy, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, wala mu ne mu nekk ci société bi, wala mu nekk kenn ku nekk ci ñun.
Bu ci gën a am solo moom mooy wiqayat mina zina, daf lay tere njaaloo. Borom kër, ku góor ki bu amee soxna wala ku jigéen ki am borom kër, bu fekkee nit la, mun na ko tere njaaloo. Wa qasr li nazrani xaraam, dina tax nga sàjj say bët ba dootoo xool lu araam, ndax loo war a xool mu ngi ci sa biir kër. Boo génnee, li nga war a gis ci mbedd mi yëpp mu ngi sa biir kër. Kon defe naa doo am soxla di xool ci biti, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Ndax borom bi nee na wala taqrabu zina, bu leen jege sax njaaloo. Waxul sax bu leen njaaloo, waaye bu leen sax jege. Ndax lan? Innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Njaaloo dafa nekk ñaawteef, waaye fu mu lay yóbbu sax moom moo gën a bon. Njaaloo fu mu lay yóbbu dafa bon, kon nañ ko sori comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Wa minha husulu nasl, sëy de moom mooy tax li nga xam ne daal di am moom mooy famille. Sëy bu amul woon tey ji, ku nekk koo jot rek sëyal, di nga néew, di nga dem a dem ba sëy ak sa doom, wala di nga dem ba sëy ak koo xam ne yéen a bokk. Kon sëy day tax nit ki nga mën a xam fan la bokk. Sëy dina tax nga xam ne kii mënu dagan na ci man, kii araam na ci man, ba saa yoo xoolee kii nga ne kii kat sama deret la. Deret, comme niñ koy waxee, deret du réer. Waaye loolu islam daf ko organiser. Fan la ko organiser? Ci sëy. Wa hifz ansaab, nga mun a xam, nga mun a sàmm sa geño, sàmm sa famille. Wa minha xusulu sakan bayna zawjayni, sëy rek la li nga xam ne moom mooy dal, sakan am, ndax borom bi subhanahu wa taala nu mu ko waxee: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Ndax dafa bokk ci aaya yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala def ko na ko ci sëy. Kéemtaan yi moom mooy tax nga mun a am dal, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Ndax loo sonn sonn, boo ñëwee sa kër am ku lay dalal, sa coono gi yëpp mën na dem, sa coono gi yëpp mën na wàññeeku. Waaye boo ñëwee tam fekkaat fa yeneen i coono, yenn jigéen ñi dañuy yokk coono, waaye nekkul ñoo xam ne li taskunu ilayha, ñooñu bokkuñu ci. Ndax boo ñëwee exego sax commencé ci saako ceeb bi jeex na, gaz bi jeex na, facture courant bi ñëw na, facture ndox mi ñëw na, wala coupé nañ courant bi, yow doo bëgg sax wàcc ci bureau bi, wala doo bëgg sax wàcc fi nga doon liggéey. Da ngay bëgg a continuer journée bi yëpp ba ngay liggéey sax guddi, ndax li nga nar a fekk sa biir kër. Wa istiqraar nafs, loolu tam day tax nga daal di am dal boo, ndax kër tam daluwaay la war a doon, war a kër warta nekk safara. Moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki. Waaye nu mu amee ci ku góor ki, noonu la amee ko jigéen ki. Am na góor ñoo xam dañuy fitnaa seen soxna ba bu ñu liggéeyee tam duñ bëgg sax wàcc, ndax lu ñuy fekk seen biir kër. Comme nu mu amee ci jigéen ñi, noonu la amee ci góor ñi. Wa minha taawun muslim, ndax sëy tam dina tax ñaar ñi di jàppalante, moo xam ku jigéen ki, ndax ku jigéen ki boo ku góor ki bu la jëlee def la comme sa rakk, defe naa du la mën a def yenn yi. Bu dee mu lay xool bëtu rakk, dina la mën a dimbali, dina la mën a jàppale, dina am ñeewantal ci yow. Ndax nee na wa ja'ala baynakum mawadda waaye wa rahma. Kon sëy dafa war a nekk mawadda, war a nekk rahma, nekk taawun, nekk dimbalante jigéen, ku jigéen ki ak ku góor ki. Wa minha qiyaamu zawja bi kafalatil mar'a wa siyanatiha, bokk na ci ku jigéen ki war na mën a taxaw jóg di def rôlu jigéen. Ku góor ki tam war na nekk koo xam ne dafay yiir ku góor ki dafa war a nekk koo xam ne dafay yiir soxnaam. Ku jigéen ki tam nekk koo xam ne dafay taxawee rôlu yaay, waaye nekk koo xam ne day taxawee rôlu mag ci biir kër gi. Nu mu koy defee muy joxe ay li nga xam ne moom mooy waajibaatam ak li nga xam ne moom mooy wazifa, ndax ku góor ki am na lu ko war, waaye ku jigéen ki tam am na lu ko war ci sëyam. Kon foofu la ñuy yemale sunu waxtaan. Aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, Seyda Ndeye Fatou, waxtaan bi am na solo, leer na. Wax nañu lan mooy sëy, waaye tamit indi na àq yi nga xamante ne ku góor ki moom la ameel soxnaam, waaye àq yi nga xamante ne soxna si moom la ameel boroom këram. Leeral nañu loolu yëpp. Waxaat nañu tamit njëriñ yi nga xamante ne moom moo nekk ci sëy. Kon sëy ay njëriñ kese la, ndax boo xoolee ku jigéen ki, sëy bi bu ko defee nu mu ko war a defee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mun na cee am aljanna. Yonent bi nee na jigéen si bu topp, bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, waaye topp boroom këram ci li nga xamante ne lu neex Yàlla la, su deewee day dugg aljanna. Kon loolu ci sëy rek lañ ko mun a amee. Ba tey Yàlla mi ngi waxaat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi waxaat, nee na ñetti ñii nii Yàlla da leen di dimbali. Bu si njëkk moom mooy, bokk na si moom mooy ki nga xamante ne dafa bëgg sëy, mariage ngir fegu.
Kon ñooñu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla da leen di jàppale. Kon sëy ay njëriñ kese moo si nekk ci société bi, waaye ci nga xamante ne moom mooy nit ku ngay def. Ñuy yemale fii kàddu yi, di sant yaa Seyda bu baax, di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi, wéral baat bi, di wax kontaan nañ trop si teewaay bi mu fi teew. Di leen sant yéen ñuy seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm ju sax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen émission incha Allah.